صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Société industrielle de transport et d'aménagement du Sénégal, SITRAMS.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Yow mi bëgg wàllum nettoyage, vidange wala sax ay gravats yu nga xamante ni dala sonal sa gox wala sa kër. Dañuy yëngu tamit ci wàllum fabrication de caisse, construction de bâtiment, waaye itam remblaiement de terrain. Bu bëggee aussi ci wàllum pavage, dinañ la jaay ba noppi daal di lay poser. Ñëw leen gaaw fii ci cité Damel, villa numéro 238 au deuxième étage, wala nga wooñu ci suñu numéro de téléphone bii di 33 860 33 31, 33 860 33 31. SITRAMS moo leen di ñaanal màggalu jàmm.
Waaw, cérémonie bi tey, li ko waraloon mooy dafa am benn initiative bi nga xamante ni moom la ñu commencé woon ren, mu nekk camp de vacances citoyen. Ñu jagleel ko 10 meilleurs élèves yi nga xam ñoo gën a ràññeekule ci Grand Médine ci BFEM bi, ak 10 meilleurs élèves yi nga xamante ne ñoo gën a ràññeekule ci bac bi. Ñu defoon leen formation yi nga xamante ni tey dinañ doon nit yi nga xamante ni ëllëg dinañ mën a jëriñ seen réew, jëriñ seen bopp. Mais tamit dinañ def formation yi nga xamante ni capacité yi mu leen di apporter dina tax tey ñu mën a affronter seen vie bi leen di xaar, parce que ku ne xam na ne boo jógee CM di dem lycée, am na beneen vie bu lay xaar, parce que lycée nga jëm. Mais aussi boo amee bac, vie universitaire bi mi ngi lay xaar, te beneen vie la bi nga xamante ni bokkul ak vie bi nga doon dund. Kon il faut que ñu préparer ndaw yi ci loolu. Ci looloo waral initiative bi ñu def ko. Satisfaction yu bu baax a baax a baax, parce que xale yi participer nañu, te je pense que léegi léegi rek lu xale yi wane da koy démontrer, parce que tey ñoom ñoo defal seen bopp exposé ci ay domaines yi nga xamante ni dafa am solo, parce que léegi suñu dëkk dafa manqué leadership. Tey bu ñuy wax leadership communautaire, mooy ñi nga xamante ni tey dañuy xool lu manqué ci quartier bi, ñoom ñu jug, du ñu xaar état, parce que état mënul def lépp, ñu ñëw initier ko seen bopp. Tey bu koñ bi tilimee te ñun ñu tilimal ko, am yaakaar naa waruñu si xaar état. Tey am na yu bëri yi nga xamante ne initiative la yu ndaw war a def mu yoral ko réewam. Tey ñooñu préparé nañ leen si à ce que ñu def ko, te tey ba ñuy def exposé ak yeneen ak yeneen, xale yi wane na ko, xam nañ léegi seen devoir, xam nañ fan lañ war a teg seen tànk si société.
Ñun dañu gëm quartier bi ñu bokk, ñu ñuy tuddee banlieue. Pour man, doomu Grand Médine bi warul mën a ñee doomu ki dëkk Almadies wala ki dëkk Fann Résidence, parce que ñun enseignant lañ, dañuy rencontrer nit ñu bëri, mais xam nañ ne ëppalewuñu ñu lu bëri quoi. Li ñu ëppale juste mooy coup de main boobu, mooy xale bi jógee peut-être Fann Résidence, moom day xam fi mu jëm avant mu fa dem, or que ki jógee Grand Médine, peut-être bu demee université réer, wala bu jógee troisième dem lycée réer. Loo yooyu incohérence nag lañ bëggoon dindi, yooyu disparité. De ce fait moo indi woon projet bi. Le projet donc, bu ñuy xool objectif principal bi, c'est de former des gens qui sont capables de concurrencer n'importe qui dans le monde. Waxuñu sax à Grand Médine ou au Sénégal, mais dans le monde.
Youssoufa Niang moom moo am, wax dëgg Yàlla, initiative bu accompagner activité bi, parce que activité bi, ba ñu ko xalaatee ba teg ko, wax dëgg Yàlla, amoon nañ ñu ko sollicité ñu bëri, mais xam nañ ne activité la bi nga xamante ni ku politiqueul dëgg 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 dëgg, boo politiquee dëgg dëgg, doo ko jël. Il faut que nga doon nit ki nga xamante ni pare nga pour accompagner les jeunes sans rien attendre de retour. Kooku rek moo mën a jël activité bu mel nii di si def xaalisam, parce que ay xale yi nga xamante ni BFEM la ñuy def, xalaatoo seen carte, parce que tollaguñu fu ñuy voté, ak ñi nga xamante ne ay bac lañu ay kii. Ça veut dire que ku pare pour accompagner loolu, sa dëkk moo la ñor, mais pas leneen. Moo tax wax dëgg Yàlla moom moo am initiative bu porté ko. Lépp li nga xamante ne moom lañ def ci activité bi, 10 jours yëpp lañ doon lekk, di naan lu sedd, di naan boisson, dem Gorée, dem faneen ak faneen, di ko def ay découverte. Wax dëgg Yàlla, de fond en comble, moom moo def financement boobu yëpp. Ñu ngi ko siy jaajëfal.
Waaw, di rafetlu initiative bi d'abord, initiative bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Fall moo ko am, partagé ko ak Ousmane. Ñu ñëw ñu waxtaan si. Biñ ci waxtaanee, ñu jàpp ne lu am njëriñ la pour ndaw yi Grand Médine, parce que aussi ndaw yi dañ leen war a accompagner, mais gunge leen pour ñu nekk des citoyens modèles. Te je pense que loolu moo laloon programme bi. Je pense que bu moment yi ñu fi nekk yëpp, formé nañ leen ci formation yu bari, te loolu njariñ kese la pour ndaw ñi, mais njariñ la pour ndaw yi nga xam ne dañuy yeewoo ici à Grand Médine, parce que c'est pas facile, c'est pas facile. Ñoom ñi nga xam ne mooy les 20 élèves Yi nga xam ne vraiment demoon nañ defi concours si BFEM bi ak bac bi, Yàlla dimbali leen ñu am ay mention. Donc ñooñu dañ leen war a encourager. Encourager leen mooy préparer leen. Donc je pense que loolu moo indi woon programme bi nga xam ne ça fait 20 jours ñoom ñu nekk si doon ko doxal. Mais di leen féliciter parce que loolu yëpp seen engagement la. Engagement bi mooy engagement bëgg Grand Médine bi nekk si ñoom. Loolu moo waral ñu doxal ko, nekk di former xale yi depuis ay jours te xaaruñu ci dara. Ñun dañoo accompagner, frais yi kese lañ ci def parce que ñun ñoo ko bokk. Mais je pense que tamit loolu laa jàng rek ci Cheikh, mooy nit boo ndëkkee ci dëkk, da ngay jéem a xool li nga am nga indi ko, keneen am lu mu indi, ñu doxal, parce que loolu mooy nekk njëriñu askan bi. Su ko defee, ndaw ñi nañ ci mën a gis seen bopp, bu dee leneen la, mag ñi ne mën nañ ci gis seen bopp, bu dee ci wàllu sport tamit nit ñi mën ci gis seen bopp. C'est-à-dire dëkkuwaay daal, je pense que noonu lañ ko mën a doxalee, mooy ku si nekk li nga am da nga koy indi, suñ ko dajalee mu nekk njëriñ. Donc di remercier rek, li ëpp solo mooy remercier waa gox bi yëpp, mooy waa Grand Médine yëpp, imam yi, délégué yi, kilifay gox bi yëpp, mais di remercier mouvement élèves étudiants, ñoom Fallou, Ousmane ak ñi ñuy àndal ñoom ñëpp. Di remercier Cheikh bu baax ci taxawaayam, ci disponibilité am, mais ci yar bi aussi, parce que xale yi ñi leen encadré aussi ay xale yu am yar lañ. Te loolu aussi dafa gën a jox yaakaar kilifa yi. Boo leen gisee kilifa yëpp ñu nangu di bàyyi seen doom yi ñuy nekk ak ñoom, mooy c'est-à-dire ñoom am na lu ñu wane loo xam ne lu leer la, mais discipline bu am solo la nga xam ne moom la ñuy incarné ci xale yi. Somme bi c'est pas important. Li am solo mooy ñoom li ñu bëggoon rek ñu def ko. Waaw, mais loolu amul solo. Xam nga, Grand Médine moom, ñun dañoo jàpp ne ñun Grand Médine ñoo ko moom suñu xol. Ñun dañoo jàpp ne lu fi dee rek dañ ko war a rey. Lépp loo xam ne nit ki soxla na ko, suñ ko mënee dañ ko war a def. Te loolu nag duñ ci xool nii la toll wala nële la toll, nañ ko mën rek. Suñ ko mënee rek dañ koy dogal. Donc kon li ëpp solo daal mooy li may wax rek, mooy li may collecter: remercier leen seen initiative ak seen esprit de partage bi ñu am, jël seen savoir di ko jox xale yi nga xam ne ñoom ñoo topp seen ginnaaw, di ko def nag te xaaruñu ci dara. Waaw, donc encore maa leen di encourager. Je pense que amul kenn ku nekk ci dëkk bi te kontaanul ci ñoom. Cheikh aussi, ñu ngi lay remercier bu baax. Sa taxawaay rafet na, sa doxalin rafet na, sa ngëm-ngëm, macha Allah. En tout cas daal, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu rek lañ ci mënoon wax.